Welma Boutique, l'habilleur des VIP. Mbégte mi tàmbaleeti na à partir du 27 décembre jàpp 27 janvier. Welma Boutique nekkati na en promo, moins de 30, 40, 50 ba 70 % ci ay njëgam. Lool laal Welma wàññil la ci dara. Costume de classe, Welma la fekk baax. Lacoste yu raar, chemise yi nag, ay chaussures basket, chaussures classiques. Accessoires yi nag du fa jeex: montre, parfum, ceinture ak ay yeneeni bagages. Accessoires sportifs ya moom mën nga fa ne gàññ, fees fa dell, ay maillot, blouson, crampon. Kon gars yi, yéexati ñàkk la de. Daw leen gaaw Sacré Cœur 3, ci ginnaaw boulangerie jaune bi, ci koñu Mbaye Dieye Faye. Welma Boutique mi ngi foofu. Wala ngeen woo ñu sax ci suñu numéro de téléphone yii: 77 555 21 67, wala sax nga woo ñu ci beneen numéro bii di 77 370 43 43. Welma Boutique, le prix s'oublie, la qualité reste.
Yee ndura bin lebu yi ko moom Sekk Njaay ak Atuman Njaay Abu Demba bayu ma. Ni juddu suur dafa judd ci lalu yaayam alal jama seek moom Amadu Asan Ndooy sa baay, maam Tanoor Ndooy sa maam, Njogu Ndooy mooy sa maam, Gànnaar Ndooy mooy sa maam, maya xaraak baay Biram Ndooy. Waaw waaw waaw, sama lebo danga doon mu baax.
Aji Aram Ndooy naar yaayam yaa baax ku doon baax baaxe fas moom la nu naan sa yaay.
Yee gaañi lu ñu mer mer bu ñu la giseere yaa jomba ñaaw ma di la way yàlla na nga.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Tey nag moom moo dañu ñëw fii Yoff, fekk fi Thiatou Yoff, mu dugal ñu ci gaal. Gaal na xam nga moom du suñu baaxu maam moomu. Gis naa nga saale fi, tiit nga fi tiit yi métti métti. Ñëw fii Yoff, mu jégal ñu fi ñu jégal nag danañ ko laaj moom mooy fan. Mu jëm ci combat le 8 janvier incha allahu rabbi, arène nationale, digganteem ak ñi nga xamante ne moom mooy Bulldozer. Ñu ànd ci nag ak le numéro 1 Fallou Ndiaye, mu tëgg boobu le combat. Ñoom ñaar ñu war ko bëri, mu war a nekk en direct sur seen affiche.com. Ñu fekk ko fi ànd ak ay mbokkam. Thiat, dama lay nuyu, bàyyi la nga nuyoo mbokk internet yëpp. Saal lañ ko bëggoon a defee, waaye da nga teel a dem saal, ndax xam naa Modou Dia du la ci bàyyee.
Non, Modou moom 6 heures pile la lay wante.
Maa ngi lay bëggee bu baax a baax a baax, di la ziare, Thiat.
Modou Lamine, maa ngi lay siyaar bu baax, xam nga, di la nuyu, di leen masawu coono la, xam nga, si jéggi bi ñu jéggi fii, xam nga, xaw naa difficile tuuti sax, mais ñu ngi sant Yàlla bu baax, xam nga, di julli seen di santaat suñu ñaari waajur, xam nga, di santaat waa Yoff bu baax, di leen nuyu, xam nga, di nuyu ki ñu àll gaal gi, xam nga, muy Mame Baye Dieye ak booy yi ñu àndal Palaay, xam nga, Khadim, xam nga, Assane Teeru, di gërëm waa Yoff yëpp, di leen wax, xam nga, ñu gën a waaj. Gis naa ni ñuy waajee combat bi, ñu gën see waaj, xam ne combat bi suñu combat la, incha Allah.
Cosaanu Yoff, foog ñu waxtaan ci tuuti balaa ñu ñëw ci combat bi. Lan nga ñu mën a nettali ci histoire Yoff?
Non, Yoff am na aada, am na aada, am na cosaan, xam nga, boo xool fi ñu toog nii, suñu aada la bokk, suñu cosaan la bokk. Xam nga, ñu koy tiitaroo di ko ndamoo fi ñu toog nii.
Fi ñu toog nii mooy fan?
Fii mooy île bi Yoff quoi, île bi, ah. Waaw, borom dëkk bi fii la dëkk.
Lan moo tax île bi kenn dëkk fi, amul ay kër? Benn montagne rek lañ fi gis, gis fi les poste, xaw ma poste la, xaw ma lan la, ak drapeau.
Non, yow su ma la koy nettalee du am sens. Léegi dama lay wax nga jéem a ñëw dëkk fii rek benn jour rek.
Dëkk fii kay du ma fi dëkk moom, fii kay ëpp naa dëkk.
Nga jéem a ñëw benn jour dëkk fi rek ba xam boo yeewoo fooy fu mu lay fekk, loolu ngay isin rek.
Non, loolu kay su ma ko def, loolu kay amu fit bi sax vraiment. Mais nga ne borom dëkk bi moo fi dëkk?
Waaw, borom dëkk bi moo fi dëkk.
Kan mooy borom dëkk bi?
Waaw, mooy sunu maam ñun ñëpp, muy maam Njere.
Maam Njere, ah, maam Njere, dégg naa ko.
Mooy sunu maam ñun ñëpp.
Maam Njere.
Mu nekk borom dëkk bu baax nag. Waaw, ñu ngi koy gën a wooy suñu combat bu ñëw tegaat ñu loxo bu baax.
Ok, loolu am na solo. Moom daal mu dëkk fi, kon fii kenn sañu fee dëkk, kenn amu fi dëkk fi tamit.
Non, kenn du fi dëkk fii.
Kenn du fi dëkk.
Fii pour moom la quoi.
Ah.
Fii pour moom la, pour moom.
Macha Allah, loolu am na solo. Ñu ñëw fi tamit fekk fi nit ñi ñuy góorgóorlu, góor ñi, jigéen ñi, ku ci nekk yaa ngi góorgóorlu nekk ci géej mu fees del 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 del, mel ni ay borom jom rek ñoo fi ñëw.
Yàlla xam na loolu. Booy yi gën a ndaw te da nga ñëw fekk gars yi dem géej, dem liggéey, day dem si biir lu mot ay 50 kilomètres si biir. Dañuy dem wala 100 kilomètres si biir.
Est-ce que
Ngir lu dimbalee seen waajur rek. Kenn neew fi, xam nga, xëy di Tëdd xëy yow mooy loolu. Fii ku xëy da ngay am dóori waar. Même ñun ñii sama waa gàlle ñëpp dem leen dóori waar. Même booy yi gis yëpp dañuy dóori waar. Tey dafa tombé demuñu géej rek xam nga.
Waaw.
Moo tax ñu ñëw assisté fii mooy loolu.
50 kilomètres ngeen koy dem ci biir tam, parce que gis naa ni biñ leen waxee jox leen ñu gilet, da ngeen ah garaawul. Yéen bi ngeen ñëw solu leen gilet, bu ngeen di dem foofu noonu du ngeen sol gilet 50 kilomètres.
Non, xam nga lu miin la.
Ah déet.
Depuis 20 ans nga koy def.
Waaw.
Chaque jour ngay dem géej, chaque jour ngay dem géej.
Maanaam bi nga juddoo ba léegi.
Bi ñu juddoo ba léegi fi leen xam, xamuñ leneen. Saa yu ñu yeewoo dinañ def géej, duñu yeewu def nii, duñu yeewu géej lañ jëm.
Waaw.
Moo tax ñu miin ko.
Ah mais loo ko miin miin kay nga sol gilet, ndax waa la waykat waxoon géej amul bànqaas.
Exemple, ñun dañuy dem ci géej lu ma 3 jours si géej duñ ñëw te duñ yóbbu gilet. Am si géej gi 3 jours wala 4 jours te duñ yóbbu gilet quoi.
Mais ay risque ngi ci.
Non, risque lépp risque la, adduna lépp risque la. Xam nga yow bi ngay ñëw si tali bi sax risque la.
Waaw.
Lu ne mënoon la si fekk. Comme noonu la rek, xam nga lépp da nga koy bàyyi ci loxo Yàlla rek. Fii ku képp ku mucc, Yàlla moo la muccal. Noonu la demee.
Macha Allah, yal na Yàlla musal ñëpp.
Amiin amiin.
Léegi nag ñu jëm ci combat le 8 janvier, sa diggante ak ki nga xamante ne moom mooy Bulldozer. Combat bi mu taxawee léegi yàgg na, nan nga ko préparé?
Non, franchement parler, bu dëgg Yàlla, liggéey naa ko si ni mu ko war a liggéey, ànd naa si ñi ma war a àndal, xam nga suñu coach yi di mot ña xam di gin, ànd naa si ñoom, ñu teg ma lu métti, xam nga ma nangoo tegoo loolu. Moo tax instant yi pare naa si lépp.
Lan moo la boole ak Bulldozer? Seen combat lan moo tax mu taxaw?
Non.
Parce que doon nañ tudd caat, di tudd yeneen adversaire.
Non, xam nga tey Fallou Ndiaye dama toog place am, muy woo adversaire bu ne, képp ku mu woo ma ni kooku bëréew maa Caatu Yoof. Léegi man bu ma toogee xaar damay tar rek quoi, te ndaw laa war a bëre, xam nga waral dimbale sumay famille. Après Fallou Ndiaye moom moo géré combat yi, moom lépp lu ma wax dama koy def.
Lan moo tax ñooñu naan bëriwuma ak caat? Caat bi pourtant ñàkk ko xorom, mën nga fecc, mën nga bëre, mën nga xeex, te da ngay mobiliser. Lan moo tax kon adversaire yi doon la rejeté noonu?
Gars yi bëgguñu lu métti nag, te fii dafa métti quoi, fi dafa tàng, te gars yi lu yomb lay wut, grâce rek. Te fii moom bàyyi safara la, mooy loolu.
Fii ci bu baax la.
Yàgg na fii kay loolaal.
Maam Njare.
Loolaal mu lakk la moom, waaw.
Te Maam Njare du leen ci bàyyi, xam naa.
Waaw, ñun ñëpp duñu si bàyyi, Yoff yëpp duñu si bàyyi, Yoff yëpp duñu si bàyyi. Buñ génne ñëpp ay génne topp ñu. Dëgg
Bi nga jël Bulldozer, sa staff yëpp d'accord nañ ci?
Non.
Ak say fans?
Ñii d'accord nañ, ñii d'accord ñu.
Lu tax?
Mais parce que ñoom bu seen yéene mooy maam combat bu gën a baax Bulldozer, comprendre nga? Ñenn ñi xam nañ làmb, ñeneen jaadu na parce que waroo toog di xoole, parce que ndaw nga quoi, comprendre nga? Mais ñu si bëri seen yéene mooy maam koo xamante ne moo gën Bulldozer. Mais ñëpp loolu lañ bëggoon. Waaw.
Macha Allah, loolu am na solo. Kon combat bi jël nga ko, coow li commencé. Bulldozer nag am ay engagement, gëm ni le 8 daf lay manipuler, duma la daan la. Ndax boobaak léegi def nga ay jàngat ci adversaire bi, xam ay foram, xam ay point faible moom Bulldozer?
Yàlla xam na ne Bulldozer, avant ma koy jël, avant suñu combat taxaw, xam naa ne muy bëre, maa ngi koy jàng, xam nga mokkal naa ko. Yàlla xam na loolu. Parce que gars yi ñu naan du combat rek, mais man combat laa ko def.
Combat pire la.
Man combat bu ma respecté la.
Bulldozer dafa mën xeex.
Te dafa mën a bëre, te dafa gëm boppam. Moo tax ma wàcc ni ma war a waajee, xam nga def ci lu métti nag. Ci kàttanu Yàlla, bis buñ simee ko nga xam ne kii nii du ma moroom.
Gëm nga ne yow doo morom Bulldozer?
Billaahi wallaahi taala.
Ak ñi muy àndal di contact, di dalanteeg ñoom, di dalanteeg ñu la ëpp doole fuuf, xaw ma wala boog ñu la ëpp.
Waaw, ok.
Général Malika ñooñu lay dalanteel.
Waaw.
Ah, ay armée. Ay boy say deux. Gaa yooyu ay ponkal lañ.
Boy Sey lan laa ko def? Dama kaa dóor ba ma daw wane ginnaaw. Ba pare jàpp ko daan ko.
G.
Ah.
G.
G mosu ñëw bëre.
Ah mais ponkal la.
Mosu ñëw bëre.
Moom lay jàppanteel.
Mais bu ma jàppantee moom, xaw ma G, xaw ma M, xaw ma P.
Zo.
Bu ma jàppantee moom dina xam ne man du ma ay G, du ma P, du ma M. Billaahi wallaahi taala. Bis bu bis la wit ci kàttanu suñu borom, maa ngi ñaan Yàlla mu sutural ma, mais billaahi wallaahi taala, li may liggéey du pour moom.
Du pour Bulldozer.
Billaahi wallaahi taala.
Ah.
Yàlla xam na loolu.
Bi mu la jëlee nag ba léegi gis nañ doon nekk ci mbapat mi, dafa gën a fonk.
Non, moom dafa fonk làmb ji.
Waaw.
Lu mu ko fonk benn, fonk naa ko ñaar, parce que man ñi ma wër ñu naan du combat, mais man mii xam naa ne combat la, xam naa adversaire bi may bëral depuis, jox naa ko cër bi mu ko war a jox.
Nga ne seetaan nga ko di xool li mu mane. Bi nga ko seetaanee yow, lan nga gis ni kii di forum kii la?
Bulldozer. Am na man li ma gën a neex sama moom mais dafa am ngëm-ngëm.
Mais ci bëri bëri lan la gën a bëri?
Tolul ni mu bëri quoi, mais xam nga nangoo naa jàppante. Dafa mën jàppante, dafa bëgg a wet boole si nag.
Daa bëgg kuy joxe wet wala day ci maye wet?
Moom de dafa bëgg a wet, sa wet gi moom fu mu lu mu xat-xat dina fa dem moom.
Bu duggee sa wet bi nag?
Ah.
Bu duggee sa wet bi nag?
Waaw, pare naa tànk yi dama ko ser de. Tànk yi kaabal laa ko seree, kaabal, xam nga kaabal?
Câble.
Li téye gaal yi.
Waaw.
Yaa ngi gaal yi nga day di ko téye.
Waaw.
Moom laa ko seree.
Billaay, caaxaan caaxaan dina ko fi mu nekk de.
Kon yow Bulldozer mënut sa tànk dara.
Dama ko seet laa la wax.
Ah, boo ko seree kay du ci mën dara.
Bu ma ko seetee kon baax na. Yàlla xam na loolu, tànk yi pare na de.
Mais Bulldozer, gis naa ni temps yi pare na de. Dimanche ñëwoon na làmb jo, xam nga ko pare nekkoo ci benn pression, yaa ñëw stade.
Man de dama nekk si pression. Xam nga dama nekk si pression, bëgg ko daan rek moo tax ma nekk si pression, parce que si kàttanu sunu borom dinaa ko daan, incha Allah.
Di nga daan Bulldozer?
Yàlla xam na.
Avec la manière.
Dinaa ko daan avec la manière, avec la façon wax. Lépp lu mën doon dinaa ko daan.
Ñaata combat nga amagul?
15 combats la amagul, benn défaite la am.
Am nga 14 victoires, c'est sûr.
Yàlla xam na loolu.
Franc kese moo la daan.
Franc kese moo ma daan.
Yaa daan kan ak kan?
Maa daan ba ki ma njëkk a bëreel, équipe Ama Baldé la nekk.
Waaw.
Deuxième bi ma bëree Dégol bu Guy Murit. Troisième ma bëree Maxa. Quatrième ma bëree Jalma Ndione. Bëree Sibel suñu yeta. Zambala, xam nga général kii safar la Boy Sey 2.
Waaw.
Gakou 2, Pape Thiam, Bulldozer, Youssou Ndour.
Bëri nga njool de. Sibel, Sunjata.
Ay borom doole laa bëreel.
Sibel, Sunjata, Zambala.
Zambala, Boy Sey 2.
Ñoom ñëpp ay géant lañ. Bébé Julde.
Youssou Ndour, ñëpp ay géant lañ. Billaay walaay taala. Moo tax ma ne kii bisu ma daanee rek dafa fekk yàlla moo ko war a jox victoire, mais du si qualité, du si doole, du si dàq bëre. Yàlla xam na loolu.
Yooyu yëpp yaa ko ëppale.
Yëpp maa gën a pare, maa ko ëpp doole, maa ko dàq bëre. Billaay walaay taala.
Kon moom lan mooy sansam ci combat bi?
Non, xam nga làmb benn combat dafa yomb. Tey xam nga jour tey mën nga ñëw, yàlla ne tey yaay daan, mënoo wax ba daanu, mais bu si yàlla àndulee, si kàttan suñu borom dama koy daan, incha Allah rabbi.
Ok, waa Yoff nan la ñuy waajalee combat bi?
Waaw, ñu ngi si, xam nga ñu ngi si l'essentiel. Jëloon nañ 10 bologu ticket, xam nga bëgg mu jeex, am nañ yaakaar mu jeex, xam nga yàlla def mu jeex, xam nga parce que mobilisé bi gars yi ñu ngi koy xaar, ñëpp bëgg nañ dem stade ah. Mais yàlla ñu yàlla defal jàmm ba lépp lu ñu sumb si dikkee mu jar quoi.
Est-ce que autorités yi ñu ngi ciy jàpp? Parce que tamit 10 bolok foog autorités yi jàpp ci.
Non, foog franchement parler Autorités yi jàppaguñ ci ba dëgg yàlla.
ak kaar yeeg yooyu. Parce que bés bu rëy ngeen nar a bëri nag.
Bés bu rëy la ñuy bëre, man bés bu rëy la si man, bés bu rëy la si samay supporter.
En plus ñu ci Fallou Ndiaye dugal dañu bëri mbooloo.
Waaw si. Mais ñu maa def mbooloo, loolu yàlla def na ko quoi.
Sa adversaire yaa ko mbooloo.
Ah.
Sa adversaire.
Maa ko mbooloo, Bulldozer luy mbooloo du mobiliser, yàlla xam na la. Bulldozer moom moo naan combat bi neex naa rek, mais bu ñëwee si dëkkam dina ne am nga combat, nga dim combat nga am.
Ah, loolu kay xam na ko moom xam na ne
moom lu waxaw ñaare damay waneex prix mu wax sama gaar laa kenn xamul, mais bu paree gaa dëkkam dina ne am nga dem combat bu yow nga respecté ki ngay bëreel, yàlla xam na loolu. Di si wax ñëpp nag, xam nga autorité yi gisaguñ si kenn, muy sunu maire bi, xam nga gisu Baye Seydi gisaguñ ko, gisaguñ si ministre Abdoulaye Diop Sarr, xam nga gisaguñ si Abdou Naar, gisaguñ si Biram ñi nga boole si nag.
Ah, mais est-ce que dem nga seeti leen?
Waaw, ñu ngi sama boy bàyyiwuñu dara.
Non, ba booy am na loo xamante ne am na loo xamante ne.
Maire booy bi ñu leen si demande.
Waaw.
Xam nga Diop Sarr moom bi mu faloo man daaw ma dem naan baa ngi bind demande sax, parce que lépp bi ma bëggoon damay fekk si, comprendre nga. Xam nga Biram moom da siy jàpp, ñu ngi gën a woo mu jàpp si, xam nga maam Ousmane Ndoye ñu ngi lay gën a woo nga ñëw jàpp si bu baax a baax a baax a baax a baax, xam nga ñoom Gilles Japon ah ñu ngi lay woo nga ñëw jàpp si combat bi, xam nga Moo Fall l'international, xam nga ñu ngi lay woo, ñun ay doomu Yoff lan te yow xam nga yaa ngi bëree Europe, n'est-ce pas? Ñu ngi lay ñaanal sa carrière continuer, ñëw nga jàppale ñu, taxawal ñu si ticket yi, xam nga.
Ok, loolu dina ci ñëwaat. Ñan ngay contacter instant bi?
Man suñu waay kii moo jëggin.
Moo ci ak gin.
Ay dara booy yëpp, waaw. Ñoo lay.
Ana Malick Niang?
Non, Malick Niang ñëwagul, dëgg yàlla.
Mu ngi fan?
Non, defe naa mu ngi Dakar de suñu.
Ah ok.
Waaw.
Waaye ñëwagul, xëy na li mu bàyyi daa bàyyi la am xëy na.
Non, xam naa sax. Non, man moom amu si lu ma leer parce que taxawal ni ma bàyyi na làmb quoi, si nit ñi laa koy dégg rek.
Waaye xëy na dina ñëw balaa combat bi.
Ah, ñu pare nañ de.
Parce que tamit moom waroon na ñëw yokk la doole.
Non, ñun moom pare na, franchement pare na. Pare nañ si bépp côté. Namuñu dara daal.
Fa mu leen dara.
Namuñu dara, namuñu luur, namuñu lese. L'essentiel li ñu war a def man mel nan ko, xol bi ni mu war a mel mel na ko.
Xeex dana ci am sa diggante.
Ah, man de damay xeex. Maa ngi lay seetaan benn reporter nga man maay Poutine xaw. Kon da jàpp ne damay xeex.
Ah, da ngay xeex de.
Parce que Poutine moom du bàyyi dara moom.
Waaw. Est-ce que kii kon ca mais Bulldozer ñoo ngi ñëw mu tontu moom ah du ci mën a ñàkk, mais am nañ mbégte bu baax a baax. Sa combat seen affiche lay daw. Lan ngay wax waa diaspora bi ñi nga xamante ne tey dañuy bëggee Bulldozer, dañuy bëggee Thiatou Yoff, dañuy bëggee làmb, lan nga leen di wax le jour ji, ndax Fallou Ndiaye da koy def koy bëri?
Dama leen di wax ñu gën a bàyyi xel làmb ju neex la.
Te bu ko tardé, tardé nga làmb ju neex.
Journée bu neex.
Yàlla xam na loolu. Parce que xam nga, bëri dina fa am, xeex dina fa am, lépp dina fa am. Xam nga, ñu pare nañ si lépp. Di leen wax ñuy kar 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 làmb ji, xam nga, pay-per-view la, xam nga, yomb na, su ma jumul yomb na.
Waaw, 1500.
1500 la, waaw, yomb na. Comprendre nga, man samay copains yi ne Espagne yëpp mën nga ñëw si kattanu suñu borom, fa la ngay seetaanee. Xam nga, ñu ne Espagne, xam nga, Moussa Ndiaye, borom Amérique. Ñu ngi lay woo si combat bi, ngay jàpp si bu baax, doom day faj, xam nga, gisagul na nag. Di woo ñi nga xamante ne ñoo fawandoo, ñu nekkandoo fii daan gëti te ñu dem Espagne, Yàlla yóbbu leen Espagne, ñëw leen ngeen jënd si ticket yi, xam nga, ngeen jàppale ñi fi xam ñoom ngeen fi bàyyi fii la woon, ngeen dem stade tout le temps te Yàlla yóbbu leen Espagne, xam nga, ñëw leen ngeen jàpp si combat bi, jëndal booy ticket yi ñu dem stade, parce que loolu la namm quoi, bis bi nammuñu si leneen du dul loolu.
Dëgg la.
Xam nga, ñu war a def def nañ ko, entraînement na am na suñuy mbokk, le reste mooy côté mobilisation. Yàlla nañ ci Yàlla jàppale, yéen ngi ñëw jàppale ñu si tamit boole si nag. Xam nga, di woo diaspora bi nga xam ne ñoo nekk waa ñu naat diaspora bi, xam nga.
Jërëjëf. Ana seen grand Santa?
Non, Santa mu ngi fi, mu ngi Mbuur su ma juumu, parce que man du ma déggante moom, dëgg Yàlla, mais mu ngi Mbuur quoi.
Kontaan ci yow.
Yàgg na.
Jërëjëf.
Jaajëf.
Welma Boutique, la bière des VIP. Mbégte mi tàmbaleeti na à partir du 27 décembre jàpp 27 janvier. Welma Boutique nekkati na en promo, moins de 30, 40, 50 ba 70% ci ay njëgam. Lool laal Welma wàññil la ci dara. Costume de classe, Welma la fekk baax. Lacoste yu raar, chemise yi nag, ay chaussures basket, chaussures classiques. Accessoires yi nag du fa jeex: montre, parfum, ceinture ak ay yeneeni bagages. Accessoires sportifs ya moom mën nga fa ne gàññ, fees fa dell, ay maillot, blouson, crampon. Kon gars yi, yéexati ñàkk la de. Daw leen gaaw Sacré Cœur 3, ci ginnaaw boulangerie jaune bi, ci koñu Mbaye Dieye Faye. Welma Boutique mi ngi foofu. Wala ngeen woo ñu sax ci suñu numéro de téléphone yi: 77 555 21 67, wala sax nga woo ñu ci beneen numéro bii di 77 370 43 43. Welma Boutique, le prix s'oublie, la qualité reste.